Aja Mor Anta, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maay booy, maa lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di rafetlu liggéey bi. Macha Allah, gis nañ liggéey bi mi ngi jaar yoon. Di sant suñ mbokk internet yëpp ñuy suivre ci Lutte Motivation OSTV, di leen béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu suma waa dëkk bépp, waa Lambaye Bawol, di nuyu njabootu Sëñ Aliou Diouf Lambaye gi yëpp. Yaakaar naa ne am nañ màggal ci mois de janvier bi, mooy sant Serigne Touba. Macha Allah, njaboot bi yëpp bu bis bi dellu see rek ñu ànd di sant ki nga xam mooy Serigne Touba, jagleel ko Serigne Aliou Diouf Lambaye. Ñuy sàkkuwaat ñaan ñëpp ñëpp ñëpp, macha Allah. Di nuyu moo Ndiaye directeur, Abdou Tall bu xarañ loo suma waay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di siyaar Ibrahima Kanté, di ko encouragé nag, mbërëm daa daanu tey quoi, doomu jàmm gan.
Mais tey doomu jàmm gën li mu bëree, est-ce que daa
Waaw, bëree enchaînement la bëree, comme nii la daa bëree rek. Bi muy bëree ay ñoom Sabaak, bi muy bëree ay ñoom Papiko, bi muy bëree gaa yëpp, nii la bëree ñoom. Mais nag mbër yam doon bëreel ak mbër bi daa bokkul, parce que mbër bi dafa am crochet droite boo xamante daf koy xeexe, te saa boo ko encaissé ci moom day dal, li mu bëgg da koy am ci yow. Yaakaar naa ne liy erreur bi rek mooy bi mu ko takkee, yaakaar naa ne foofu dafa war na daw benn pas wala deux pas génn saako yi, mais da ko jox weg di rek mu fuddoog moom dóor ci suuf, facilité.
Jël bu mel ni xaaroon nga ko?
Non, mën na ci am, parce que ay xale lan. Même bu ci jël bi amutoon, buñ dellu si waatoon ci biir géew bi dinañ xeex beneen jël bu raw boobu am, doomu jàmm gën daan wala fëgg la daan ko, parce que ay xale lañ. Mën nañu daanante, mën nañoo ciblé waat sax tey ki nga xamante bi ni mooy doomu jàmm gën daan ko. Lamb la quoi.
Moom Feugeula bu Ngor fu mu jëm?
Ah, mi ngi ci de, mi ngi ci, parce que yaakaar naa ne ku daan mutu, daan Milk Zo, daan Pape Ndoye, ah, bokk nga de, bokk nga, parce que quatre victoire la am tey, daan doomu jàmm gën, benn défaite la am, fii de Liro ko daan. Cinq combats, mi ngi ci gars yi.
Instant moom dafa war a raw daal.
Non, instant mook Franc mbër de combat bu neex la.
Mook Franc.
Waaw, mook Franc mbër moom combat bu neex a neex a neex la. Mook Ibou Afia aussi tamit pareil, combat bu neex la. Waaw, mais moom ak Siteu bu anti tamit lamb la, waaw.
Am na solo. Suba incha Allah fii nii ci arène nationale, Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Boy Niang dañ fiy laale. Boobu lamb tamit nan ngeen koy waajalee?
Waaw, yaakaar naa ne lamb bi niñ koy waaje passé wul nii. Gis nga ma jum Aline Gueye ñëw na nii, ci kanam tuuti Makan dina ñëw. Comprendre nga, ànd ak équipe Gaston Production bi yëpp, ñoom Pa Bouba Penda, xam nga Mohamed, gaa yëpp, incha Allahu rabbi suba ci kanam tuuti dinañ ñëw, ñu fas yéene jublu ci liggéey bi pour suba le premier janvier di fête bu rëy. Yaakaar naa le premier janvier ay date la yoo xamante dafa rafle woon ci làmb. Gaston nag ba mu ñëwee ba tey mi ngi koy andi, parce que umpale woon ne daaw fii premier janvier Balla Gaye moo fi bëri woon ak Bombardier. Ren premier janvier Balla Gaye moo ko war a bëriwaat ak Boy Niang. Kon yaakaar naa ne ñi ngi félicité Gaston bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que yaakaar naa ne yàggam ci làmb njariñu làmb la, yàggam ci làmb njariñu mbër yi la. Kon nañ ko ñaanalaat bu baax a baax.
Ci côté organisation lan lañ ci mën a xam?
Côté organisation moom, ñu yor wàllu woowu ñi ngi ci. Ku ci mel ni Abdoulaye Ndiaye mi ngi ci, ku ci mel ni Ron mi ngi ci, ku ci mel ni aussi tamit Aline Gueye mi ngi ci. Wax dëgg Yàlla, organisation bu jaar yoon. D'ailleurs léegi ci kanam nii duñ génn stade bi, Amad Dia yaa ngi ko seen nale, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Incha Allahu rabbi, sama copain mi ngi nale, borom banderole yi, baas yëpp moo koy takk. Yaakaar naa ci kanam léegi daa quelques minutes incha Allah di nga gis ñu takk banderole yëpp, yëkkatiwaat saako yi, solaat ko ba mu taxaw, ñu fas yéene waaj a suba.
Ndeysaan, ñaari mbër yi lan lañ mën a xaar ci ñoom suba?
Bëre ak xeex, def fulla, teg der, teg jihaar, parce que suba bisu garmi la, bisu gaynde la. Ku dul ndaanaan doo daan, ku dul garmi doo daan. Te takkusaan la goo xamante bi nii histoire da koy bind. Boy Niang mi ngi jëm ci làmb joo xamante bi nii moo gën a rëy ci carrière am, parce que bëreeg Lac de Guiers nag rëy na, bëreeg Tapha Tine rëy na, waaye ñoom ñaar ñooñu kenn nekku ci roi des arènes. Balla Gaye moo nekk roi des arènes 22 avril 2012, waaye Balla Gaye fi mu dabe woon ñoom Modou Lo, fi di moins Modou Lo moromam, fi mu dabe woon Yékini daan ko 22 avril 2012, daf fa Tapha Gueye 3 mai 2009 daan ko, daf fa Baboy 1er août 2010 daan ko, daf fa ñeneen ak ñeneen, fekkante fa ak Tapha Tine moromam la 2 juin 2013 daan ko, fekkante fa ak Modou Lo 14 combats 14 victoire 21 mars 2010 nga daan ko. Yaakaar naa ne tey foofu la ko Boy Niang dabee. Mais Boy Niang nag na fexe ba bu fa dabee Balla Gaye, la Balla Gaye defan magam yooyu, dëggal boppam, xeex ak ñoom, jàpp leen, duma leen, daan leen. Boy Niang suba bu ñëwee na dëggal boppam, bu dëggalee boppam, lu mu amul ci Balla Gaye rek ci moom la.
Osé aisé.
Merci, looloo ko war ci combat bi. Bu fekkee ne dëggal na boppam, bañ a arrière Balla Gaye benn pas, bu Balla Gaye tëbee dox ci kawam, Pied gauche. Balla Gaye bu déclenché, mu dóor ko crochet droite bu dal. Bu Balla Gaye mammo, mu dóor ko crochet droite, daw na coppe tànk ba centré ko, jéem koo sees wala mu caxabal ko wala mu vidé ko. Yaakaar naa ne bu dëggalee boppam mën naa am loolu, mais nag bu dëggalul boppam ba Balla Gaye dirigé ko, yaakaar naa ne dañ koy léng mu ñibbi.
Dëgg la, mais li ñu gisoon le 22 avril ci diggante ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 ak Yékini, ndax suba mën nañ ko xaar?
Ah, luy loolu, Balla Gaye Yékini, billet yi ñaata la woon? Ah, mel na tamit billet yi cheroon na de. Waaw, parce que tamit bii billet yi 5000 la, billet bi ci gën a yomb. Balla Gaye nag, Yàlla moo dogal loolu, ay combat am billet yi day cher.
Ci côté bëre.
Ci côté bëre, ni ñuy bëree dafa bokkut. Xam nga xeex beeg doole jeeg yooyu yëpp, mais comme ci côté bëre nga ma laaj, bu fekkee ne dañoo jàppante, Boy Niang, Balla Gaye moo ëpp avantage ci jàppante bi. Mais bu dee dañoo bëre sans jàpp ngemb, Boy Niang am na ci avantage. Mais saa boo yëgee ne songo nan, kenn ku nekk jàpp ngemb moom, loolu baaxul ci Boy Niang, digaluma ko.
Ni ñu ko gisoon mu bëree combat, ñaari combat mi passé, ndax cette fois ci mën nañ xaar mu bëre lu ko raw?
Non, non, lim bëre woon combat yi passé, lu ko triple la war a bëre moom ak Balla Gaye, parce que ñaari adversaire yi moom, Boy Niang bañ na ko ba ne bul ma siise ci Tapha Tine ak Lac de Guiers. Kon yaakaar naa ne comme wax na loolu, ñun ñëpp ñu dégg ko, kon dañoo war a gis Boy Niang bu bees tàq ba freiné woon Brise de Mer 2010, premier grand combat mu daan ko, ba freiné woon Pape Sène ca crochet droite ba daan ko, ba jàppoon Dolf daal di koy ëñ yëpp ko caxabal daan ko, ka xaroon saa Kajoor daal di koy bitër ñi, boobu la ñuy xaar. Ka bëre woon ak Sa Thiès 11 mars 2018, moom la ñuy xaar, Double Less 2, ñoom gaa yooyu noonu. Boy Niang boobu la ñuy xaar suba pour mu war a jàkkaarloog Balla Gaye. Bu dee Boy Niang boobu ñëw na, di nga gis combat bu neex, mais bu dee Boy Niang boobu ñëwul nag, Balla Gaye da koy duma daan.
Yan stratégie la Balla Gaye mën a teg pour tenir ki nga xamante ne mooy Boy Niang?
Stratégie Balla Gaye bariwut. Combat bi ñu wax ko te dee, ci Boy Niang la gën a métti ka Balla Gaye. Balla Gaye lu méttee si moom? Balla Gaye mbëri Sénégal yëpp VIP ñi nga xam ne day bëre ñoom, parce que bu dee Lac de Guiers du bëre moom, bu dee Ama du bëre ñoom, mais ñi ci des ñëpp bëre na ak ñoom. Gris ñaari yoon, Eumeu Sène ñaari yoon, Tyson benn yoon, Yékini, Baboy, Tapha Tine, Modou Lo, bëre na ak ñëpp. Ku des kenn desul.
Kenn desul.
Boy Niang nag dajalagut. Ñaari VIP la laal, chute amu ci, donte da cee am défaite, mais chute amu ci. Moog Lac de Guiers sax chute am na ci, recours bi ci lañ ko joxe victoire, mais Tapha Tine par cinq avertissement la. Kon parcours Balla Gaye bi mu jaar bokkut ak parcours Boy Niang, moo tax Balla Gaye combat bi légèrement la ko war a bëree, diisul ci moom.
Ci côté mystique?
Non, mystique moom, comme li ñuy wax ñëpp, tey yow mi bu fekkee ne da ngay sumeeku di ñëw fii, say mbokk da lay waajal. Ah, buñ caaxaan. Parce que tamit kenn du sumeeku tey ñi ñaan xoolal tànk yi, xoolal loxo yi, xoolal bopp bi, xoolal nangam, faaw nga am loo takk. Man maa ngi nii takku ma dara, mais bu ma sumeekoon faaw ma am lu ma takk. Mystique bi moom sëñ bi dina ci am, mais man daal li ma leen di ñaanal, Yàlla buñ ci jàpp kenn ci mystique, parce que la grand combat yu bëri mystique ko yàq. Da ngay gis mbër mi dàq xeex fuuf, ñëw ñu duma ko daan ko. Nga gis mbër mi dàq bëre, ñëw ñu jàpp ko di def kele, mu mel ni mu néew taxaw rek. Ñu def kele mu mel ni mu néew taxaw, ban ko ban daan ko, mu doog a dar gémmiñ xam ne daanu na. Moo tax mystique moom, Yàlla nañ suba ñu ñëw ñu def 50-50, ñu bëre que le maire gagne. Man fi mu ne nii combat bi diis na ci man diis goo xam bu ma sañoon dañuy niil, parce que yërëm naa Boy Niang, 11 mars 2018 la gëj a am victoire. Xoolal Balla Gaye fi mu jóge ak Boy Niang li mu def Géejawaay, ñii mbapat, ñii arène, bu ñëwaatee daan ko day metti. Bu ma sañoon dañuy niil, mais mënuñoo niil, faaw daan am.
Mais ñu gis open press Boy Niang, Boy Niang ñëw ànd ak li nga xamante ne mooy sévère fas kanam beeg yooyu noonu, loolu tamit est-ce que du jouer ci làmb?
Non, détermination la andi rek, na fexe ba maanaam làmb ci rek détermination ba mu wone journaliste yi. Buñ ko posé question sax ne ko lii nga war a def, mu ne lu ma war a def du yéen a ma koy wax.
Ñàngal.
Comprendre nga, du yéen a ma koy wax. Sama décision bopp man maa ko jëlee sama bopp. Moom bañ na ko ba ci interview am nee na damaa plafonné. Soxlaatul kenn di ma message wala kenn di ma wax wala kenn di ma envoyé dara. Dégg naa lépp. Nee na Balla Gaye moo man, moo ma ëpp doole. Du dëgg ba bis ba. Kon yaakaar naa ne détermination bu wow koŋ la war a àndal moom a Balla Gaye. Bu Balla Gaye mébee dox ci kaw, mu dóor ko crochet droite, bu Balla ñëwaatee mu dajeeg moom, waru koo may dara. Mais digalu ma ko Balla Gaye di ko diriger muy arrière, di dem yee, di dem gauche, di dem droite. Loolu bu ko defee du baax ci
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf maay boy.
Am na solo, jaajëf. Ok.